Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jegeñaale yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalu sang bu tedd bii toog di Sëriñ Asan Sàll mu Cheikh Moussa Sall mum Sëriñ Asan Fall, waaye mum maam si Ibrahima Fall Babul Muridina. Tàmbalee nuyoo bi nag ci sang jitaay bii, te ki ci jiitu di soxna Maam Busa Mbàkke, ki ci topp di soxna Maam Jaara Faal. Soxna Maam Busa Mbàkke mu Cheikh Mohamadul Amin mum Cheikh Mohamadou Fadal, ma nga xam ni Sëriñ Abdou Karim Touré dafa waxan ni, te Sëriñ Abdou Karim Touré ku baax ke moo waxan ni moom borom Tuubaa, Seydina Jibril saa bu dee ñëw ci man melu Abdou Karim lay indi. Sëñ Abdou Karim ni ñépp war a liggéey sëñ Fallu, mu ni xuumoo xuumoo li faddili man jat waa u mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majboolu. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne xat haasa maa haasa min fadlin wa martabatin mut xiila waliduhu lil xawmi marsoolu. Kookoy sëñ Fallu. Sëñ Abdou Karim Touré dani xoomoo, maanaam taxaw leen, muy ak liggéey, taxawaayu liggéey yi. Ñu ne ko ku ñu liggéeyal, ku ne war liggéeyal? Mu ne li fàddili Cheikh Mamadou Fadel. Ñu ne ko mu ne man mooy ka nga xam ne jat waaw mayam ya mab soolu dañu ko yulli ilal waraa ci bindeef yi. Te mu ne wa ala taqwa, giñ naa ni ragal Yàlla Sëñ Fallu ga la ma boolu dañ koo mooñaale ak jëmm ja. Te ñoom ñaar ñii nag dañoo seq Sëriñ Fallu. Moom mii Cheikh Mamadou Lamine ko jur soxna Maam Bousso, Cheikh Mamadou Fadel, soxna Maam Jaara fii soxna Kunta Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadel. Kon jitaay bi jere Sëñ Fallu. Ñu ne ko kooka mooy kan? Mu ne xat haasa maa haasa. Sëñ Fallu di mu ni su koo xam, waaye mooy ki nga xam ne làq na le mu làq. Ñu ne ko ci lan? Mu ni min fadlin wa martabatin, ci ngëneel ak i martaba. Ñu ne ko kan kañ? Mu ne xanaa bi ñu yónni way jur wi ci bindeef yi rek la làq li mu làq indaale. Te loolu amoon na fi. Fa awha ila abdihi ma awha. Bi yonent bi demee, Yàlla jox ko la mu ko jox. Ba mu ñëwee waxu ko, ndax da ko jox ñetti mbir loo xamante ni diggam ak Yàlla képp a yonent bi du ko wax kenn, amul sañ-sañ ba. Mu jox ko xaqiqatul munawara, ku mu neex jox ko, ku mu naqari bàyyi. Mu jox ko shariatul mutahara, war ko wax ñëpp. Kon man xat haasa ma haasa. Sëñ Fallu làq la mu làq rek min fadlin wa martabatin mus xiila waaliduhu nag lil xaw mi marsoolum. Bi Yàlla bi ñu yónni way jur wi ci bindee fi rek muy sëñ Tuubaa la sëñ Fallu làq li mu làq indaale. Kon nag noo ngi leen siyaara. Te sëñ Musaa Ka ni ñànguur mu góor ak mu jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Ñu ni déedéet, mu ne jaan ju mu doon boo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ni Bàmba doo am Yàlla. Kon noo ngi leen di siyaar. Soxna Mbay, noo ngi lay siyaar. Wuy juram nañ ko ñaanalaale Baay Mor Mbay ca Kees, suba lañ koy sargal, te magum lislaam la, di magum murit. Yow it def nga li nga war a def. Gëléem ku ko delloo gànnaar du fa doonu njuuma. Alquran mii nga indi ci ëtt bii ti ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall, indi xasaayit ci ëtt bii muy ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall, fi la dëkk. Borom Tuubaa moo noonu Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may naa la alquran. Te kër sëñ Moussa Sall muy ko Cheikh Fall, may naa la alquran. Xanaa mayeloo moom, mayeloo moom di moo wax ni malakani Hadiyatan wa saddaqa wa zamanan wa li yuddi mu nafaxa. Sëñ Tuubaa ni alxuraan moom naa ko ci ñetti moomeel. Mu ni malaka ni hadiyatan, moom naa ko ci may. Alxuraan yi Muhammad yi muy kaamil bii nga teg ci loxo si Asan Sall léegi, nee na may liggéeyal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu may ma li mu moom ci alxuraan. Kon malaka ni hadiyatan. Ñu ne ko waaw, ñaareel may ga nag? Mu ne wa sàddaxa, maa ko moom ci sarax. Ñu ne ko loo moom ci sarax nag? Mu ne alxuraan mi bi muy ñëw ne ay alxuraan yi toll noonu la kaamil ya toll ca Yàlla, 666666. Benn kaamil bu ne ñu rocc ci benn aayab alxuraan indi ko mu représenté kaamil ba. Moo tax alxuraan bu ñu ko doon firi, aaya bu ne 6000 prix nga koy firi ak 666. Moo tax alxuraan ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amana. Kenn xamul li ci biir. Sunu waa ji ni maa ko xam. Sëñ Tuuba muy la fa des nag, kaamil bu ne benn aaya ñëw fii jox ko yonent bi, waaye aaya bu ne kaamil la représenté la desan la des ca Yàlla, nga xam kenn xamul lim ba. Ne jaamu naa Yàlla ba Yàlla sarax ma ko, wa saddaqa. Ñu ni ko waaw, loo ci jënd nag? Mun Seydina Jibril mi doxoon diggante Yàlla ak yonent bi di indi alxuraan, niin nga ma ca niin. Wolof nag nangu naa waxam yépp, waaye am na wax bu ma gàntul wolof, ndax wolof dañuy lant nooru téyeg diw. Moustapha Seck Baye Fall moom nangu loolu. Lant noor li mu gën a mën téyeg diw la man, ndax tëgg bi bi mu tëggee lant noor ge ba noppi te diw gi jaareegu ci, boo ci bombee sa baaraam xumaag ngay gis xumaag. Su ci diw ga jaare boo bombee mu niin la niin daa bukkul ci diw ga. Lant noor gaa ko téye la niin ci Seydina Jibril nag, moom la Sëñ Tuubaa jaayanteeg moom mu jënd ko wa zamanan wa samanan. Ñu ne ko waa bi nga ko moomee ci yëf yooyu nag, ci may ak ci njëg ci sarax, noo def alxuraan? Mu ne wa nafaxa, ma di ko dunde lii ñeel ma yuddi mu muy dund bu sax. Moo tax mu ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi saakantu. Kitaabu rabbi, téere sa borom bii, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu nekk naa lahu ñeel ko, wa saakantu te danaa dëkk bii ci moom lillaahi ngir Yàlla. Alxuraan Sëñ Tuubaa ko moom. Di lu si nga gëlim gànnaar. Xasida yii Kajoor gii nu ne ak Njàmbur gi mu susul gépp, ñu miin fitalug ñaari ngémmiñ, ñu ne dañ ciy tooñ feyu ci. Sëñ Tuubaa ni xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ. Xat xaada mat yi lahu lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina huddan lil muqtadiina raddan. Ne tagg yi ma tagg njool Makka alayhi salaatu wasalaam, lil mujtadiina jaddan, xat xaada mat i lahu lil mujtadiina jaddan. Nee na ku bëgg teraanga jàng xasida ci gën a gaaw. Xool jàngkati xasida yi nii leen Yàlla terale. Lil mujtadiina jaddan, Sëñ Tuubaa ni xasida gën a gaaw ci terale. Ñu ne ko benn buntu fi tey bi nag, mu ni lil muhtadiina hudan, moo gën a gaaw ci jubal. Suñ nii diw daa juba di nga bëgg mu jub, fexeel ba mu nangoo jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Li muy mën a def mooy di jàng xasida yi te jub, mbaa mu bàyyi fi xasida yi te jubadi. Te xoolal Sëñ Tuubaa ni mu feeñoo alxuraan. Mel na ni alxuraan kat Yàlla niiwul ku julli dem àjjana, waaye wax nañu li julli jariñ, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Nga xam te ni moom alxuraan al julli ci boppam moom jubal daal mooy mbiram, moo di liggéeyam. Sëñ Tuubaa ne xasida yi gën gaaw ci jubal, lil muhtadiina hudan. Rëbug jamono it, Sëñ Tuubaa ni ku bëgg a kaaraange ne jàng xasida yi, lil muqtadiina raddan. Sëñ Tuubaa ni na xasida yi day aar, da lay aar ci tooñ ba noppi wëlbati ko feyul la tooñ nga. Kon boo indee xasida ak alxuraan dugal ko Kër Cheikh Fall te mu dëkk fi, jërëjëf. Te lépp nag di addi sëñ Maam Moor, bunt bi nga ubbi moo fi bàyyi kii sëñ Asan Sall mii moo riñaan loo woon sëriñ Moussa Sall Njàmbur fii ci xel li, ànd ak magam sëñ Maam Moor muñ la tuddee, mu teg ko ci loxo Cheikh Fall muy liggéey yi te muy addiya. Ku baax ki wax ni hadiyati haadi adat kulliyati ilal jinaani wa anarat niyati. Li addiya jëkk a def Mooy day leeral sa yéene, bari alal ji nga ko joxe ba noppi womat la ba tàbbala àjjana. Muy Kanzul Kitaab. Nga fekk nag ñu indi Kanzul Kitaab, Sëñ Muntaxa Mbàkke jox Sëñ Amdi Xadi Faal kër ca université ba, ni ko muy këruk alxuraan, muy Kanzul Kitaab. Te borom kitaab moom kitaab, ñu liggéeyloo ko Sëñ Amdi Xadi Faal, sangub Sëñ Asan Sàll mii. Sëñ bi woo ko ci réseaux sociaux yooyu yëpp, ku nekk dégg na turu Sëñ Asan Sàll, ñu ngi lay woo ci Kanzul Kitaab. Woo ko ci télévision yëpp, ku ne dégg na Sëñ Amdi Xadi Faal woo na Sëñ Asan Sàll ci Kanzul Kitaab ak naw li mu ko seqal. Te nag Sëñ Asan Faal sa donoo, sa donoo de. Sëñ Tuubaa dani al waladu waladaani, waladul xalbi wa waladul sulbi. Waladul sulbi yuwaarisul maala, waladul xalbi yuwaarisul xaala. Ne doom ñaari doom la, doomi xol ak doomi deret. Sëñ Tuubaa ne doomi deret alal lay doon, waaye doomi xol alal lay doon. Te yow alal nga doon ci Sëñ Asan Faal. Sëñ Asan nag mi nga doon am na lu mu daan wax. Te it mboolem sa njaboot gii li nga doon lañ la doon le. Ndax bu fekkee sëñ Moussa day ba day cafetière bi, duy ko café ba mu fees, mu indi ko cafetière boobu nga ŋàbb ko, dongo yii di kaas bi sëñ Mbàkke Madina moonu noon, moonu noon. Sàllaw dey li ci cafetière bi dey, bu dee dëgg la cafetière bi def ci kaas yi dëgg la. Kon nag li may bëgg a wax te li ci cafetière bi dëgg la, kon kaas yii di dongo yi wóor na ma ne li nga ci def dëgg la. Sëñ Asan Faal nag da daan wax ni fi ñëpp di sotti seen jëf, nga yóbbu sa jëf sotti ko fa, ñaar doo ngay mën a am. Nga sotti fa jëf, sa jëf ñu xeeb la mbaa ñu naw la, te ñu xeeb la dara jëru ko. Kanzul Kitaab gii moom mi ci lay xëy da ca gont. Bâtiment ba damay wax ni bu dul jumaa ji Tuubaa moo ci ëpp, gisuma bu ñu toll. Man maître menuisier laa. Bâtiment ba ca boppam mi ngi gudde 87 mètres, 87 mètre ak juróom-ñaar bâtiment bi gudde longueur. Largeur bâtiment bi mu nga am 42 mètres. Hauteur wala profondeur mi nga am 21 mètres. Day am souterrain, ñu nga toll ci kuule souterrain bi. Su ko amee am nañu souterrain, bu dee ci terme bi ñu koy wooyee, ci terme ouvrage bi ñu koy wooyee, rez-de-jardin lañ ko tudde. Ba ca topp tudd rez-de-chaussée, da koy amaat bâtiment bu toll noonu, yaatuwaay ni mu yaatoo 87 sur 42, day amaat bu tegu ci kaw. Mu amaat premier étage tolluwaat noonu 87 sur 42, kooku doon premier étage, moo doon ñetti bâtiment yu tegaloo. Nga xam te ne ñu ngi ko évolué ci ay quelques milliards. Du bâtiment ba million di tabax. Te noonu noo ko war a liggéey. Sëñ Amdi Khady Fall woote samedi le 6 janvier, woo mboolem ko yaakaar Kawsara ak ku def xarit ak ku def soppe, ñëw faggu, ñun ñëpp nu faggu addiya yi ak tooli àllarba yeeg lépp ak lu jëm ci liggéey bi. Te kii mooy cafetière, waaye yéene baraada yi te dooli sëriñ taalibe, nan ko bàyyi xel. Alquran dafa wax ni: "Wa abtaqi fi ma ataka laahu daara laaxirata." Sëñ bi, yéen a ngi dégg lool. Adduna moom dane rek: "Wala tansa nasiibaka mina dunya." Lu ngeen am na ngeen ko jënd seen kërug àllaaxira. Ana mag ñi fi nekkan? Baye Moussa li muy baax baax, anamu? Jëli na la mu doon jënd. Sëñ naata kan mu baax mi anamu? Doon jàmbaar ba ca carrière ba ak ñeneen ak ñeneen. Ay témoins laa joxe. Adduna kenn du ko fàggu, dañ koy fàttaliku. Wa abtaqi fi ma ataka lahu daara laaxirata. Alxuraan ni lu ngeen am na ngeen ko fàggu seen kërug àllaaxira, muy alal, muy seen doole, muy seeni doom. Fàggu leen ko seen kërug àllaaxira. Waaye nag seen àdduna, seen cër ci àdduna nag bu leen ko fàtte, ndax faaw nga sol mbubb, faaw nga lekk, faaw nga naan rek, fàttali ko dong la. Kon li ñuy jariñoo tey ak ëllëg ak si na.
Muy liggéeyu Cheikh Mamadou Mountakha, soxna Maam Bousso, nuyób sëñ Mountakha Mbacké teg nañu ko ci sa loxo. Soxna Maam Jaara Faal, nuyób sëñ Amdi Xadi Fall Sëriñ Asan Fall ak sëñ Amdi Fall Cheikh Modou Fall Mbene teg nañu ko ci sa loxo. Kër gi nag kaw sara Sëriñ Asan Fall du taawu Cheikh Ibra Fall, waaye Baye Moussa bi mu ñëwee positifam ak pos-pos ba ak yitte ja ak liggéey ba ba am ngërëm te loxo Sërif Asan Fall la ko maam Cheikh Ibra Fall teg. Tegu kóolu téef, ndax Sërif day jëmm joo xam ni yombul, yombul. Day doomi Cheikh Ibra Fall ju bàyyiwul ci Cheikh Ibra Fall dara, kon mooy Cheikh Ibra Fall. Nii sëñ Mamadou Mountakha def, ñu jàngal ko alxuraan ba mu ni ar, waaye jamono booba mu am lu ko maam si Ibrahima Fall bëgg liggéeyloo, te xam-xamu mbind koy liggéey, ndi duy na ko ba mu fees, mu jël ko yóbbu ko Ndar, yóbbu ko école des fils de chef. École boobu franco arabe la woon, ñu tudde woon ko école madrasa. Tubaab yéen ni al madrasa, waaye ci luxatul arabia al madrasatu la, ab école la. Ñu jàpp doomi buur ya yóbbu leen fa, bëgg jàng bañ jàng, loolu mooy ko ñu otage, dañ leen a not, ci la tudde école des otages. Ba doomi buur yi génne seen premier diplôme, mag ñi xam lan mooy importance njàng, njariñu diplôme, kilifa yi jël seeni doom yóbbu ci école boobu ci seen tey bakkan. Maam si Ibrahima Fall jël Serigne Assane Fall ak rakkam ju baax ji Sëñ Ali Fall Mboor yóbbu école des fils de chef. Boobu titre école bi ñaari diplôme rek nga ci mën a génne, brevet supérieur élémentaire bu français ak bu arabe yépp nga ca. Ñii dañuy am brevet, dañuy breveté ci français bàyyi arabe, ñii breveté ci arabe bàyyi français, ku nekk matière ba nga jekku. Serigne Assane Fall am ñaari brevet yépp 1919, am brevet supérieur élémentaire bu arabe ak bu français. Nga xam te ne xel yi jàng ba licencié ci lettre, Serigne Assane Fall ni mu dégg tubaab dégguwuñu tubaab, ni mu dégg arabe dégguwuñu arabe, yor ñaari diplôme yooyu jële ko Ndar 1919. Fekk Baye Moussa liggéey Cheikh Fall ba mu gërëm ko, mu samp kër, mu jël doomam jox Baye Moussa Sall soxna Adama Fall, te soxna Adama mam ko jox moom mag Serif Assane Fall, jox ko ko ci kóolu téef, jox doom ju jigéen doy na, doom ju góor na. Baye Moussa nekk jiwaalo di maître tailleur di ñaw. Chérif Assane Fall fekk maam si Ibrahima Fall njaareem 1916 la ñëw njaareem, 19 mu ñetteel bi ati njaareem, Chérif Assane Fall fekk fa ñaari diplôme. Ba mu ñëwee kër gii ci Madinatu Munawara fi Sëñ Amdi Xadi Fall di togge ndogu, fa la ko fekk. Booba demul kër ga ca Màkkatal Mukarram bu ñuy wax Màkka loy loy, ndax Maam Cheikh Fall bi mu ñëwee njaareem 16 dafa jënd ñaari kër, tudde génn kër ga Màkkatal Mukarram fii Sëñ si Ndigal Fall nekk, yàlla na yàgg. Jënd am geneen kër tudd ko Madinatu Munawara, mooy fii Sëñ Amdi Xadi Fall nekk, yàlla na yàgg. Moo tax Baye Modou Gaye te mu daan soox tànk ba sëñ Asan xam nga ko, dooy doom la ci maam Modou Gaye Maaro, moo ma ne Moustapha man ko faa mun Cheikh Fall mos na noo woo dinu liggéey loo ndi ko liggéey ci kër gi, ne ba yàgg ba mu naaj lool, ñu am ñu doon di ko ne ko Fall kër gi di liggéey bi am na ñoo xam dañuy ngistal, mu ne ah wax nañu dëgg doom ñoo yey, man Ibra Fall sama kër ku fi ngistal ñu gis la àjjana, ku fi gistal doom ñu gis la àjjana. Daal ni xanaa xamu ni koo bokkal garab ci mikaay yéene bokk añ. Ne keroog ne Baye Modou Gaye nee na keroog la wax ni barabu jàkke jii mooy jàkke ji dox diggante kër Serigne Assane Fall Ak kër sëñ Ablaye Fall Ndar, ni barabu jàkk ji doom na ngeen ko fonk, na ngeen ko fonk. Daal ni seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la, ni seen maam Ibrahima mii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Baye Modou Gaye ne ma keroog Cheikh Fall jël na benn loxom bi dóor ko ca moroom ja, ni sama loxo bi liggéey na ca Kaaba ak Makka ga doon. Waaw, waa leen góor, dal leen rek, dal leen rek, waan góor, waaw. Aha. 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 Ah. Baafar bee daanu. Ma ni, waaw, ñu digloo. Ni sama loxo bi doon liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Ne jël loxom bi dóor ci morom ji. Baye Modou Gaye moo ma ni 1975, at mi sëñ Assane Fall dooni xalifa la ma ko wax. Ni Cheikh Fall ni sama loxo bi liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Xoolal. Ma ni, ma ni, waaw, dégg ngeen li mu wax. Seen maam Ibrahima mii ko fi yàgg la. Ni sama loxo bii liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Ni seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli, liggéey fi Njaaréem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli. Loolu dëppoog li nu Alquran wax ni: wa is yarfahu Ibrahimul xawaida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimun. Kon nanu xam ni Abu Rijal muy xalilullahi, muy xalilullah. Saamam Seera Faal, loolu Baye Adama Diop moo ko wax 1975. Te bi ma koy wax, Serigne Assane Fall sa turandoo ngi toog. Te booba maag Baye Adama fi nu toog ca pénc ma, sori wunu Sëñ Assane lu ma 3 mètres ci ay 2 mètres nangam, nga xam ne bu leen nee tekk mu dégg waxtaan wi, kooko jëwut. Mu ne keroog ba mu ñëwee fekk Cheikh Fall ci këram gii ci Madinatu Munawara, ne ñetti xeeti bernde la Cheikh Fall bernde Serif Assane. Ba ñu noppi mu ne hee hee, mbooloo mi toog, ni sëñ Mor Talla Fall ñu ànd ak mbooloo. Mu ne Mor Talla, yar baak teggin boobu Sëñ Tuubaa yar, moo yëpp sëñ Amdi Xadi Fall. Mu ni Fall, mu ni bernde gii may berndeel tey Serif sama doom ji moo tax, Serif sama doom ji moo tax. Maag sëñ Bamba danoo tàmbali woon jiwaalu ab liggéey. Na ngeen dégg lool de. Danoo tàmbali woon jiwaalu ab liggéey. Liggéey ba yéggul. Fallu Fall laa fa yebalan, moo ko yóbbu suuf saa ko sànni ci géej ga. Man ni kan moo war a mën a yéggal liggéey bi ci fere yi? Xanaa Serif doom. Ma bëgg mu yéggali ma liggéey bi. Baye Adama Diop nee na ma booba ca ndaw ña la, te Baye Adama Diop sama baay magu ko. Bu ko sëñ Asan mag yet bariwul, waaye nee na am na ñu ko mag, ne ca ndaw ña la. Nee na ma xalaat ci samam xel, nee na samam xel ni yar. Ma ne yoonu sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall jiwaalo de, man Adama Diop mosuma koo dégg. Nee dama ko xalaat. Nee ba ma ko xalaat rek Cheikh Fall at ñu tuug, tuug doom, ana ki tontu? Ñëpp ni cel. Mu jokkari sëñ Momar Talla Fall mu baax ma. Momar Talla, mu ne ko Fall, mu ne ana ki tontu? Sëñ Mor Talla Fall ca yar baak teggi ni ko, ah, dégguma ko def Fall. Mbaa boog ndànk la ko wax, nii mu jiir ak Maam Cheikh Fall ak bëtam yoo xam gis ba daa sori. Ne kay ca ruq ba ko mu doon. Ne ma ne ko mën a Adama Diop. Mu ne yow yaa ne yoonu sëñ Bamba ak Cheikh Fall mosuma ko dégg jiwaalo. Mu ne ko, ah, man de Mbàkke ci saam Fall, ci saam xel laa ko wax de, ci saam xel. Mu ne ko tuug doom, booba sa maami maam judduwul. Tuug doom, booba sa maami maam judduwul. Ne booba doom fekk na mag sëñ Bamba ànd nañu juróom-ñaari yoon àtte sa jamono te tënuñu maam suñu Aadama. Waaye nag xetti li nga mag ñi ko fekke, ndax naruñu ko na laaj te ko du ma leen ko leeral. Ne ko booba mag sëñ Bamba duñu lekk, duñu naan. Ndax booba garab yi ñuy lekk amul, te booba ndox mi amul te naan. Booba mag sëñ Bamba bu nu jaamoo Yàlla ba war a dem faneen, dañuy naaw ci jaww ji dali faneen, mbaa nu sóob ci géej gi fittee ji faneen. Keroog ba nu sóoboo ci géeju jiwaalo ga, noo ngi fittee ji ci dexuk Banjul ga, ni sëriif. Mu ni Faal, mu ni ñëwal dem yeggali ma liggéey ba. Ni ko sën ya ci ginnaaw dëkk ba nag, sën mooy poubelle, mooy poubelle fi ñu def mbalit. Sën ya ci ginnaaw dëkk ba nag, nit ñi defuñu ko fa. Yàllaa ko fa booleeg suuf sa wàcce. Kenn mën leen a randal fa la xërëm ya dëkk, waaye dinaa ko reer ba si liggéey yegg. Jël bataaxel ne ko boo demee joxal ma ko Moussa Sall. Waaw, ne sëñ bi ne noonu la.
Ba sëñ Asan ñëwee, soxna Adama Fall ko jëkk si ni sërif sama rakk jaa ngi ñëw. Soxna Adama Fall moomee moom Sërif Asan Fall tuddee soxna Adama Fall ndey sëñ Mudu Xabanu sëñ Fallu. Mu ñëw jël bataaxel boobee jox Baye Moussa Sall. Baye Moussa Sall daa da rompe la mu doon def lépp, ànd ak Sërif Asan Fall, muy ab liggéeyam guddi, muy ab liggéeyam bëccëg, soxlaatul dara. Wa ab tàqe fi ma ateeka lahu daara laaxirati. Sëñ Moussa Sall loolu la doxal, fàttali ko sax ci àddina dara far lépp indi ko ngeeñeen. Sëriñ Asan Fall moom la jëkk am ci ay tool, moo tax ñu naan naar borom ngeeñeen kees yaa koy lëmbe. Ngeeñeen googu Sëñ Moussa Sall moo fa yóbbu Sëriñ Asan Fall, ànd ak moom ngeeñeen 1919 boobee ba daara ja deg lu ñu liggéey, Sëriñ Asan Fall teg ko ci loxo Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina, mu teg ko ci loxol borom Touba Xaadimu Rasuul 1919 ba 1924 ñu ànd ubbi daara yi jàmm gën ci Mandingre. Mandingre daara ja deg lu ñu fa liggéey teg ko ci loxo Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu teg ko ci loxo borom Touba Xaadimu Rasuul 1924 ba 1926, muy ñaari at. Saam Cheikh Fall ni Sërif, mu ni Fall, mu ni sama daara ja ca diggante Touba Fall ak Gébb, demal nga yeesal ko. Ba mu ñëwee pël gi ñuy wax jëm weli, sëñ Assane Fall jëm fa diggante Bayti ja ak Touba Fall, daal di fa liggéey liggéey bu antu dugub ji bari lépp, mu sëf ko yónnee ko Cheikh Fall. Saam Cheikh nag loo ko mos a jox dina laaj foo ko jëlee, Sërif fu mu jëlee lii, fu mu ko liggéeyee. Ñu ne ko daara ju pël gu ñuy wax jëm weli, ñii ni weli ngara benn la ci Halpulaar. Mu ni Sërif, mu ni fu mu ne, ñu ni ko diggante Touba Fall ak Bayti Ja, mu ni Sërif ca kanam. Saam Cheikh Fall ni Sërif ca kanam, baatub Sërif ca kanam, sama daara ji ñu Wando Waawa. Wando Waawa nag mooy Kawsara, waaye mi ngi tudd Wando Waawa. Wando Waawa ab déeg la boo xam ne lu noor bi kundung kundung day amum ndox, ak guy nag samp ca, guy goo xam ne dafa dem ba ca kaw doo ko seq ay car. Pël yi ne golo mënta yéeg ci guy gi, muy Wando Waawa ɗum ƴeŋ, golo mënu ci yéeg. Muy daara yi Wando Waawa ci Cheikh Fall. Mu dem sanc daara yi Wando Waawa. Sëñ Amdi Khady Fall ne bi mu ko sanc 1927, ba mu sancee ca sanc ba, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom borom Touba Xaadimu Rasuul, borom kàdd gi, boo jur Cheikh Seydi Muxtaar, sëñ Amdi ne moo jóge xewar ke sëñ Fallu Njaay xewar, ñëw ni daara ji nu sanc bi nu mu tudd dey, ñu ni Wando Waawa, mu ni fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey. Doomi sëñ Touba jooju nga xam ne mooy sëriñ Touba nag, ku mu jox Kawsara yaa ko moom, te Kawsara di benn baat képp ci alxuraan, di mel ndox képp ci àdduna àjjana, di benn dëkk képp ci àdduna. Ca àjjana balaa kenn dugg àjjana, te kat dugg àjjana taxu caa naan. Déedéet, dugg àjjana taxu caa naan. Njarum soow la. Bu ñu liggéeyee ba noppi añ ji, ku ñëw tool di nga añ, waaye njarum soow mi nag jàmbaar yi lañ koy jox. Njarum soow la. Baat bi ci alxuraan mufrad la. Inna ahtaynaakal kawsara. Diil si watu ci alxuraan. Benn dëkk rek la ci àdduna. Sëñ Asan Fall ci am Kawsara bii laa di arab ak fépp. Kawsara goo dégg rek, gu sëñ Asan ay bàjjanam, gu sëñ Asan rek la gee doon bàjjanam. Ànd ak Baay Moussa ba sërif deg. Kon ëttub kooku ku ci nekk li nga xamante ni moo ŋànk lépp, muy xasida Sëñ Tuubaa yii ak alquran jii ak téere xam-xam yi ginde lépp, nga xam te ne sunu lay la ëllëg, mu wóor ni alquran li ci Sëñ Tuubaa saytu, kenn kenn saytu ko ci. Ñu jël këruk alquran jox ko Kawsara. Sëñ bii di ci jëwriñ, sëñ am di ni kon nag nañu dajale addiye ji. Du ngeen ci nangoo yées, du ngeen ko nangu. Te kat alquran, xam nga sëñ bi Sa borom dafa wax ni wa maa ya'lamu ta'wiilahu illallah, ta'wiilahu illallah. Waaye nag ñett ànd nag yonent bi nag sax ci xam-xam nangu nañu. Wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna. Sëñ bi ni man maa moom alxuraan, maa moom alxuraan. Xoolal, bu nit noonu for naa fi kalpe, nga ni maa ko moom, ñun la lu ci ne. Soo waxul li ci ne, dinga ko mooma. Mu ni laxa na nii tafsira wa ta'wila muxnin la day xala da tanwila. Tafsir bi nga xam te ni ku ko jàng xam ko, man Ahmadu Xadim xam naa ko. Ta'wil bi Yàlla nun kenn xamu ko, Yàlla xamal na ko, maa ko xam, jox li mu sama alal. Sëñ Asan, kon jotaay bi yal na yàgg. Jotaay bi yal na yàgg. Te nga yàgg koo jiite, ànd ak sa doom yi ak taalibe yi nu ànd ci, ak soxna yi yëpp. Yéen kat dégg ngeen noonu, yoon wi du yoonu góor, du yoonu jigéen. Sëriñ Tuubaa moo noon sama yoon wii ñett ñi kenn du ko wax. Kenn du ni su ma doon góor la, kenn du ni su ma doon géer la, kenn du ni su ma doon gor la. Ne kenn du ni su ma doon góor la, su ci jigéen defee lu góor deful am ci lu góor amut. Ne kenn du ni su ma doon géer la, su ci ñeeño defee lu géer deful am ci lu géer amut. Ne kenn du ni su ma doon gor la, su ci jaam defee lu su góor deful am ci lu su góor amut. Jëf rek. Fi may daanee la nag, lii sëñ Asan di laaj, nan ci farlu, mooy adduna, mooy àllaaxira, muy addiya. Addiya kat ci laay daaneele. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam, radiyallahu taala anhu, dafa, boo demee ci téere ba ñu Hikmatu Cheikh al Xadim, leetar bu weex boobee mu nga ci lii may bëgg a wax bu sëñ Tuubaa ba. Da ko ni lii addiya la. Sëñ Tuubaa bind ci 12 mbir, loo xam ne lenn ci rek jar na meraasu. Te moom la sëñ Asan Fall Sall di laaj, moom la ko sëñ Amdi Xadi Fall di laaj, mu jëm ci liggéey sëñ Muntaxa bi muy addiya. Dani alhadiyatu tusibul muridi ila saadati. Li muy jëkk a def, day woman murid bi jëmee ko ci texe. Wa kasratul maali, day baral alal ji. Wa tulul umri, day guddal aw fan. Wa mahabbatu naasi ilayhi, day tax nit ñi sopp la. Wa sabru aqraani, wala day tax nga raw sa maas. Loolu doy na, waaye daa jàll barsàq. Ni wa adamu ruhyatil malakayni fil xabri. Ñaari malaaka yi laajte ci bàmmeel, muy Munkar ak Nakir. Te boo demee ci Sëñ Tuubaa ba ñu wax Mawaahibul Xuddoos, Sëñ Tuubaa nee na bu ñu dee ñëw, dañuy kii day jóge sawu, kii jóge penku, ñu mel ne ñu ko te asamaan si, seeni gémmiñ di génne ferñeent, daal ni malaaka yépp leen ragal. Boo demee sëñ ci Mawaahibul Xuddoos, Sëñ Tuubaa ne wa kullu xalqin xaa'ifun li sayni ata malaa'ikati doona may ni. Malaaka yi sax dañ leen ragal. Sëñ Tuubaa ne ku joxe addiya doo leen gis. Sëñ Asan Faal Sall ngi soññi addiya Sëñ Amdi Xadi Faal ji. Mu ne wa an laa yura fitnata xabri, fitnay bàmmeel ji nga xam ne koo gis dina lëndëmaayu bàmmeel, ñetti fan yi bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na kuy joxe addiya doo gis, doo am fitnay bàmmeel. Loolu jar na meraasu de. Wa yanhu min akli duudi, maam sax wu ñuy wax duudu. Xoolal sëñ bi, wenn sax doo ngay lekk nit ci bàmmeel, muy sax wu ñuy wax duudu. Te ku mu laal aw yaramam, kooka sawar lay dekkee ji. Sëñ Tuubaa ni ko joxe addiya duudu du laal aw yaramam, waaye wenn sax du lekk nit. Nit ñaa ngi, ñu ngi juum naa nit sax kuy mujje, fu sax di mujjee nit. Da nga def ni Yàlla du juum, contradiction Yàlla dina ko def. Yàlla ni wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Li ma bind nit ma ci gënal, nit dee Yàlla jox koy sax. Yàlla day weddi boppam. Demeen ko nit dee dee Yàlla di ko joxe sax, joxu koy sax. Dinaa leen indi expérience boo xam te ni boo xamee dara ci science naturelle, looluy dëgg. Fi mu ne nii, yéen soxna yi, ku ci am morsam ndawal bu yees peq, bu la neexee ëmb ko ci 100 perméable, bu la neexee wut 1000 perméable ëmb ko ca, Ëmb ko rek de teg ci barab, bu amee 4 fan boo ñëwee di nga fekk ay sax ca biir. Fa sax yi jaar, fa ñu jaar, amul air, amul ngelaw, fu ñu jaar, du sax, duy sax. Waaw kay, Yàlla dafa composé doomu aadama ci ñaari deret, composé doomu aadama ci ñaari siddit, composé doomu aadama ci ñaari der. Jël nag ruugu mag ñi muy dunde ngelaw lu neex li tubaab di wax oxygène. Oxygène ci lañ moom ngay xëcc mu dugg. Oxygène boobu nag bu duggee, ñaari xeeti deret yooyu ci oxygène boobu la ñuy dund. Ñaari deret yooyu nag am nañu autour les globules blancs et les globules rouges. Ji nga deret dum ndox, ni dugub doone ay fepp ak ceeb, noonu la deret doone ay fepp. Léegi nag derub doomu aadama, der bu ñuul bii, der bu ñuul bii diggam ak der bu weex bi, am na deret ju weex jox fi ne boo doon xuret nit, xuret ba foor foor, am na lu mel ni njooy njooy lu génn te ñuul, du njooy njooy deretam, kooku mooy le globule blanc. Globule blanc yooyu ñooy soldaar yi nga xam te ni ñooy protéger yaramu doomu aadama ba microbe yi du ci dugg, ñoo koy xeex. Globule blanc yooyu ay ruu la, ay ruu. Mat nañu 1 million de plus. Soo pénétré der bu weex, der bu ñuul bi ba romb globule blanc yooyu nag, am na sidit yu ñu daw, mu ngi daw ci sidit yu sew, microscope moo ko gis, ñu tudde ko les nerfs. Nerf mooy waral su ma la laalee nga yëg ko, bu tàngee nga yëg ko, bu seddee nga yëg ko. Les globules blancs ci nerfs yi la ñuy dox. Soo percé nag der bu weex bi, dugg ba ci biir li ñuy wax les veines gi nga boo defee ni gisoo sidit yooyu gis, kooku veine la tudd. Veine yooyu nag deret ja ca daw mooy le globule rouge, mooy deret ju xonq ji, moom it ay fepp la. Globule rouge yooyu itam, ñoom itam ci oxygène bi ruugu mag gi nooy ci la ñu dund. Les globules blancs di dund ci oxygène bi ruugu mag gi dund. Ruugu mag googu nag bu fàddoo, ñu ni teg gën ngaa bari 48 heures, amatuñ ñoom oxygène bu ñu dunde, les globules rouges et les globules blancs. Te bii mat na ay milliards yi ruu yu ndaw ndawaan ci biir, bii mat ay millions yi ruu yu ndaw ndawaan ci biir. 48 heures, yaram wi décomposé wu, yaram wi toj, ñu daal di génn nag, tël, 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 tël. Deret yooyu nag ñooy génn ñoom, di luuñ luuñi mel ne ay sax la, déedéet, ci yaramu doomu aadama la génne. Waaye gën ngaa yàggit nag, ñoom itam 48 heures la ñuy defaat ci suuf, daal di seeyaat doon suuf, ñoom daal di ñibbi ci li ne Yàlla wax ni: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Nun day la waat di suuf. Loolu mat naa bàyyi xel. Tënk gi mooy, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nu may tuuti ndigloo. Li tax addiyee jar ko dëgg-dëgg, xam nga loolu jar na ko moom. Xam nga ñaari malaaka yooyu nga xam te ni Sëñ Tuubaa nii ne bu ñuy ñëw, kii jóge penku, kii jóge sawu, ba ñuy wax seen gémmiñ yi génne ferñeent sawara, ñooña lii tee nga gis leen jar na lu ne, muy hadiya. Ba loola jàllee nag, mu ni wa fil hadiyati wahidatan tujza 12,000 wa huwal aqallu wal aksaru la ya'lamuhu illa Allah. Xoolal sunu waa ji, sëñ Asan, xam nga sunu waa ji nu mu defar. Ubbi bitig, fekk fi saraxe ak maye, mooy infaax. Ñu ni kii daa ubbi bitig ni ku ma jox ab dërëm, ma jox la 10 kiloy ceeb. Ñu ne jar na ko kat, dërëm 10 kilo. Kii ubbi bitig ca wet ga ni ku ma jox ab dërëm, ma jox la 100 kilo. Ñu ne ah waa di moom bitigam bi jar na di ab dërëm barigo. Sëñ Tuubaa ab dërëm dinaa la jox 10,002 ci kilo. Wa fil hadiyati wahidatan tujza 12,000, benn 1 pour 12 000. Ñu di ko bëgg a yéem, mu ne wa huwal aqallu, mooy peñ wi ci gën a néew. Wal aksaaru laa ya'lamu illa Allah, wi ci gën a bari kenn xam ku dul Yàlla. Ku bëgg a bari le, looy bëgg a bari le, na ko joxe addiya. Kon nag fi la nu tàmbalee soññe bi yëpp nag, ñun liggéey waxtaan bi yëpp soññe Kanzul Kitaab la. Kanzul Kitaab daal nu nga ca le 6 janvier, muy samedi bii di ñëw bu dirsee, incha Allah. Kon nañ ko déggandoo.
Waaw. Sëñ bi nee na mi ngi sant di ñaan tey gërëm bu baax, ndax yëf yi ni mu ko bëggee woon lépp Amee nañ ko.
Amee nañu. Ndax yokkuwaat na.
Ndax yokkuwaat na.
Gën naa jëmaat kaw.
Gën naa jëmaat kaw.
Waaw, lii sëñ Moustapha wax nag.
Lii sëñ Moustapha wax nag.
Muy ci ndigal li.
Muy ndigal li.
Ak addiya ji.
Ak addiya ji.
La bëgg ñëpp taxaw
La bëgg ñun ñëpp ñu taxaw ci.
Ndax daal.
Ndax daal.
Bëgg naa bu ñu fa taxawee.
Bëgg na buñ fa taxawee.
Danañu xam ne.
Danañ xam ne.
Kër sëñ Moussa Sall.
Kër sëñ Moussa Sall.
Taxaw nañ ci kër Cheikh Chérif Fall.
Taxaw nañ ci kër Cheikh Chérif Assane Fall.
Sant naa bu baax.
Kon nag nee sant na bu baax.
Ñaan bu baax.
Di ñaan bu baax. Barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Defal ñu fan gudd bu ànd ak wér. Ànd ak njaboot gi. Ak doom yi. Ak tund wi yëpp.
Ak mboolem ku fi taxaw rek.
Ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu rek.
Ñu ngi ñaan Yàlla Cheikh Chérif Fall.
Mi ngi ñaan Yàlla ak Cheikh Chérif Assane Fall.
Ak sëñ Moussa Sall.
Ak sëñ Moussa. Fan gudd bu ànd ak wér.
Lii nag.
Nee na lii nag.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
At bu jot.
At mu jot.
Bu ñu joxe addiya ji.
Bu ñu joxe addiya ji.
Lii xasaay bi.
Xasaayid yi.
Ak lii lenn ci laj ko lañu.
Ak lenn ci lekk lañuy.
Ci addiya ji lay ànd dem.
Ca addi ji lay ànd dem.
Waaw, li des nag.
Li ci des nag.
Ma di ko pomp ca néeg ba.
Mu di ko pomp nag ca néeg ba.
Ca barab boobee.
Ca bërëb boobee.
Li nga xam ne sa liggéey.
Waaw, nga xam ne kon sa liggéey.
Àgg na fi nga ko bëgg.
Àgg na fi nga ko bëgg mu àgg fa. Loolu la kon. Baa na ñuy tàllal.